Ama Baldé. Ama Baldé ngi nii. Mais copain, lan nga may wax si Ama tuuti, jeunesse am?
Ama jeunesse am.
Waaw.
Ama.
PO yu ma doon jël fere si PO yu ma doon kii yooyu rek la mën a kii.
Maa ko doon dundal.
Ah.
Jamonoy poncé, jamonoy poncé.
Gaa yaa ngi génn de, Aliou baa ngi nii jiital gaa yi. Baba Diallo, Bala Diop, yéen a ngi génnaat de. Ay ñaa ñoo ngi génnaat, gaa yi génnaat waaw. Sama gars yi, le grand coach. Rashford bi la sol de. L'attaquant qui marque. À 200% Pikine a ngi nii di dem. Dañ leen war a recevoir, monsieur le maire moo leen war a recevoir, Abdoulaye Timbo. Boy Niang 2 ngi fii, Sokh ngi fii.
Yow yaa ko dóor, man ay mbéj laa ko dóor.
Yéen a xam nga yéen a xam ngeen di fi.
Yow xeex bu métti la xeex man. Billaay wala xeex bu métti kii la dama leen ko sa caare.
Mais sunu gaam bu dégg naa léegi dafa cap
Donc yow man kay wax nañ ma ko, man mii sax jaay nañ ma ko.
Baar la
Baar man kay jaay. Dañ tëgg boobu état bi.
Soxna Ama Baldé mu def lii.
Lan la?
Ama Baldé muy fecc tip tat. Kii nga bàyyi ngay def.
Man Genova Iba kii moo ñu yóbbu woon Genova.
Genova fan la?
Waaw, ba ñuy dem Italie maa Ama.
Ah, Genova.
Mais boobu Ama xamagul vol bi quoi, dafa dugg di lox.
Waaw.
Après gars yi naan ko non, mais Ama yéey mu naan xam nga rek muy actionné. Mais 10 ans passé.
Waaw, ñang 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 ñang. Waaw, yow na nga gis nga ñu gis la ak ñu ngi si jàmm. Na def coono. Ça va bien. Ça va, na ngeen def?
Mag a mag. Géwélu mag a mag baa
Waaw, kii VIP géwël yi la.
Sama doom.
Géwél boo xam ne léegi yaa jox mbëri ñuy kii.
Ñëw naa kër ga keroog.
Yaay si
Doon leen invité benn exposition bu ñu doon def complexe. Mais malheureusement ñu ne ma da nga voyagé.
Waaw, voyage
Mais ma joxoon naa sa carte. Bon, mais c'était juste Pikine quoi.
Loolu yoon.
Quand même ñu ngi lay souhaiter beaucoup bonheur.
Amiin.
Waaw, une réussite totale.
Incha Allah bu neexee Yàlla. Incha Allah.
Ok.
Gars yow. Alma la wuyu.
Wutu ko tane ci kër.
Ñu topp Ama de. Ama ba réero.
Non, dañoo ma dirigé leen. Pape Thiam.
Na nga def? Waaw, mon frère Cheikh.
Boy Niang. Day jël waaw.
Ay mbër. Ñaaw.
Léegi non, dañu doon waxtaan.
Ama Baldé mu ngi wax ak Tons wala li ñuy déwante de tey bii combat. Franc Sokh.
Combat bi dafa mel ne Ama takk na ci rëpp rek.
Ñii Ama yow dafa mel na nga takk si combat bi.
Combat bi.
Rip.
Nee naa Guinée laa jóge.
Nee na dégg nga ko, nee na Guinée la jógee.
Guinée laa jóge.
Ah, doy na waar Lamine. Lamine, affaire bi doy na waar de. Mais Tons, sa copain dafa mel daa takk si combat bi rip de. Ah. Nee na Guinée la jógee.
Waaw, mais boo amee sa doom day muy bëre.
Ah.
Waaw, nga xam ne bokk benn lal bi ngeen fanaan, échange ay yére ak lépp.
Ah.
Bu amee bis boo si teewul mooy loolu.
Mooy loolu. Ah, affaire baa ngi nii de. Salle de réunion.
Yaay bu mag bi. Yaay bu mag bi. Ku mën a teg
Ay nit
2010. Toj na toj na Jolof.
Non, ay nit bu la tëggoo foofu fii baax
Dem Sall Ama Baldé ak Boy Niang ko doon.
Moo tax waaw.
Non, am kii la fa moo dëkkoon kii dëkk bu Caaro. Ah, bëri Caaro. Mooy booy bu dëkk fii la Isatu Lamine dama ko Lamine la. Lamine la.
Waaw, am na ñëw soxla.
Ñett lañu woon.
Yóbbul na génn.
Ñett la am na ko. Waaw. Kan moo dëkkoon? Waaw, am na ko dëkkoon Thiaroye, police Thiaroye, ginnaaw police Thiaroye. Boo ko defoon.
Non. Xaaral ma soxla moo des.
Sox ay ñoom Ibou Sy.
Ibou Sy. Sox ak Ibou Sy. Moom nga dem ne. Omar Sène rek la
Waaw, wuy ma, da ngay wut fii réserve.
Gars yi bu ñëwee ñu jël gars yi.
Bu dee nombre fii la yem, jarul jël centre de
Non, fii.
10 bi ñëw 10 10.
Non.
Léegi moom la jël bu fekkee maire kenn rek la àndal.
Waaw, mais mën na bañ délégation bi mën na bañ a.
Ah, seen voyage Genova boobu nu mu demee woon?
Non, waaw, kii moo ñëw.
Ah, ngay lox si avion bi.
Ak père Abou.
Ah, da doon wàcc. Loolu ban année la?
Boo ñàkk doon defal ko am muy wàcc.
Loolu dafa kii la.
Di neex.
Ah.
Loolu père Abou.
Père Abo naan tey ngeen ñibbi te yéen ñu war a ñibbi suba mun a tey la ngeen dem ba aéroport. Ngeen dem kër déedéet. Père Abo bëri jàmm.
La géwél des VIP ngoog, kii mooy géwélu Pikine la, lu mu bokkul baaxul. Abdou Aziz, lu mu bokkul rek baaxul. Sox.
Boo laal 17 dañuy laal 17 tamit.
Dafa lox t-shirt bi de Pikine.
Pourtant yu bari la de.
Ah, yu bëri tamit dañu si may yu bëri.
Loolu def ndànk rek ngeen kii distribué ñëwagul loolu tey.
Ah, dafa war a ñëw ba ma xamee ne ñëwagul, dama war a téye sama kii ba. Waaw.
Soq, ma xool t-shirt bi. Soq, ñu xool t-shirt bi.
Ah, t-shirt bi.
Waaw, luñ si bind?
Moo ñu ñor.
Pikine moo ñu ñor.
Waaw, slogan wu làmb ji la quoi.
Waaw. Ku génnee boobu?
5 étoiles.
Loolu waa Pikine. 200% bi.
200%. Boo demee booy ñaanal.
Moo ko sabab.
Léegi ay ñuy 500. Yéeg nañ de.
Dolli ko ci.
Waaw.
Parce que moo ci dolli bi sax.
Per baaxul rek.
Waaw kese.
Ñaar per baaxul rek, per baaxul rek 100 la.
Loolu yaakaar du ma ko dégg.
Asalaamaaleykum.
Doyen.